Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Hadj Babacar, delloo naa la nuyu ak ziyaara.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Hadj Babacar, xanaa balaa ñoo joxe yóbbal bi rek, ñu massawu groupe bi yëpp. Di massawu famille Ablaye Ndiaye yëpp, ñu gënoon ko xam ci Ndiaye Kouthia. Di ko ñaanal Yàlla xare ko aljanna. Hadj Babacar, ci yóbbal bi nag dañuy wax rek lu nga xam ne nit buy exposé wu dafa war di muslu. Te Yàlla jox nañu li ñuy musal ci fallaqi ak naasi. Mag ñi def benn tajriba nag, benn expérience bu nga xam ni lu ñu expérimenté la ci fallaqi ak naasi. Te mooy soo jullee timis ba noppi, ñaari rakkaa yi nga ciy teg nga defee ko faatiha ak fallaqi ak naasi. Ci naka? Sa premier rakka, comme faatiha ngay tari, fallaqi bi ngay tari ci premier rakka bi danga koy tari juróom-benni yoon, naasi bi nga tari ko juróomi yoon ci deuxième rakka bi. Lii képp koo xamante ni yaa ngi koy saxal, sunu borom mën na la musal ci ku iññaan, ci ku soxor ak kuy catu ak yeneen yu mel ni moom. Xaaji Babacar, dañuy muslu ndax Yàlla dina musal, ndax Yàlla dafa bari jaam. Xaaji Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor.